Samba yaa ni ngaan laale baaxu góor. Jàmbaar yaa ngay waaj a laale le 16 février ci Arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats, 13 victoires, bu jugee Parcelles lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cey boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des Lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall, Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer, Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag, mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet, Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Chips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6 000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Albourakh.
Boy Niang, Boy Niang moom ngeen jàkkaarloo, Caatu Guy gi moo leen woon ginnaaw. Arbitre baa ngi wax ak ñoom. Ndeysaan, Boy Niang ak Caatu Guy gi, ñaar xale yaa ngi noonu si digg géew bi ñoom ñaar. Waaye Caatu Guy gi am na lu muy ñaan noonu, waaye li ma jaaxal, Caatu Guy gi dafa def kat appi bu garaaw. Ndeysaan, ba muy daw la xalangu moom Caatu Guy gi. Ndeysaan, mu ngi noonu, Boy Niang, Caatu Guy gi. Arbitre sifflé na combat bi. Ñaari xale yi, ku si nekk yaa ngi ñaan say soxla. Ndeysaan, ndeysaan, ku si nekk yaa ngi ñaan Yàlla sunu borom. Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi lewtoo. Ndeysaan, Caatu Guy gi ñu ngi lewtoo ak Boy Niang. Boy Niang moom ngeen jàkkaar lool. Caatu Guy gi moo nekk noonu, moo leen woon ginnaaw. Ndeysaan, Boy Niang ndax dafa bëgg a dem wala déet? Attention, méb na waaye demul. Caatu Guy gi, Boy Niang. Ndeysaan, ñu ngi lewtoo, lewtoo bu dik. Attention, Boy Niang door na, Boy Niang door na léegi. Attention, Boy Niang, Caatu Guy gi, ñoom ñaar ku si nekk sànni nga benn waaye dalul. Attention, Caatu Guy gi yor na, jël na ko, jël na ko, jàpp na ñoom ñaar, roofoo nañu. Mu ngi door, mu ngi door, jël na tànk ba plaqué, da koy plaqué la, jël, takk na ko, takk na ko, Boy Niang takk na ko, Boy Niang takk na Caatu Guy gi, tekki na ko. Mbot la, mbot la, cabaxal ba, cabaxal ba, cabaxal ba. Laa ilaaha illallah, Caatu Guy gi daal na, Caatu Guy gi daal na. Eh waaye xale bi lii lan la? Waaye xale bi bëri si bu rëy, jëli bu rëy la ko daan. Ndeysaan, jëla ma supporter yi. Ndeysaan, Boy Niang, Boy Niang moom ngeen jàkkaarloo, Caatu Guy gi moo leen woon ginnaaw. Arbitre baa ngi wax ak ñoom. Ndeysaan, Boy Niang ak Caatu Guy gi, ñaar xale yaa ngi noonu si digg géew bi ñoom ñaar. Waaye Caatu Guy gi am na lu muy ñaan noonu, waaye li ma jaaxal, Caatu Guy gi dafa def kat appi bu garaaw. Ndeysaan, ba muy daw la xalangu moom Caatu Guy gi. Ndeysaan, mu ngi noonu, Boy Niang, Caatu Guy gi. Arbitre sifflé na combat bi. Ñaari xale yi, ku si nekk yaa ngi ñaan say soxla. Ndeysaan, ndeysaan, ku si nekk yaa ngi ñaan Yàlla sunu borom. Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi lewtoo. Ndeysaan, Caatu Guy gi ñu ngi lewtoo ak Boy Niang. Boy Niang moom ngeen jàkkaar lool. Caatu Guy gi moo nekk noonu, moo leen woon ginnaaw. Ndeysaan, Boy Niang ndax dafa bëgg a dem wala déet? Attention, méb na waaye demul. Caatu Guy gi, Boy Niang. Ndeysaan, ñu ngi lewtoo, lewtoo bu dik. Attention, Boy Niang door na, Boy Niang door na léegi.
Attention, Boy Niang Caatu Guy gi, ñoom ñaar ku si nekk sànni nga benn waaye dalul. Attention, Caatu Guy gi yor na, jël na ko, jël na ko, jàpp na ñoom ñaar, roofoo nañu. Mu ngi door, mu ngi door, jël na tànk ba plaqué, da koy plaqué la jël, takk na ko, takk na ko, Boy Niang takk na ko, Boy Niang takk na Caatu Guy gi, tekki na ko. Mbot la, mbot la, cabaxal ba, cabaxal ba, cabaxal ba. Laa ilaaha illallah, Caatu Guy gi dal na, Caatu Guy gi dal na. Eh waaye xale bi lii lan la? Waaye xale bi bëri.
Samba yaa ni ngaan laale baaxu góor. Jàmbaar yaa ngay waaj a laale le 16 février ci arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats 13 victoires, bu jugee parcelle lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cey boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des Lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall, Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer, Mbakke Fay jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet, port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Chips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6 000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Albourakh.